الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki auditeurs yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci chaîne bii di Al Misbah TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellu si waat ci suñu darsu fiq ci téere bi nga xam ne moom la ñu taamu muy Al Asmawiya. Ñu nekk nag ci jeexital téere bi, nekk it mu tombeek nag ci fan yu mujj yi ci weeru koor, nga xam ne fan yi gën a am solo la ci weeru koor, donte weeru koor fan yépp am solo, waaye fan yu mujj yi nag daf see ëpp solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon def bu yëgsee ci fan yi day wax waa kër gi yépp ak njabootam ñuy fanaan di naafila, di def ay qiyaamu layli, di ñaan, ndax ci la laylatul qadr nekk. Te laylatul qadr ci fukki fan yooyu mu nekk yu mujj yi, moom la yonent bi waxoon ne iltamisuha fi ayyaamil axiir min shahri ramadan. Laylatul qadr wut leen ko ci fan yi mujj ci weeru koor. Moo tax ñu bari di ko ci taxawe ndax xamuñu ban la ci nekk. Ñu nekk ci fan yooyu nag, waaye suñu dar si it di wax ci koor. Ñi ngi woon ci li nga xam ne dafay dog koor ak li nga xam ne su ko dogee dangay fay ñaari weer, muy kafaara, muy dog goo xam ne nii nit ki moo ko tey, wala dog goo xam ne nii nit ki teyu ko, nga xam ne dafay fay rek benn fan. Yu mel ni yii ñu doon wax léegi, koo xam ne nii xaj na ndox dafa jaare ci bakkanam jàll ba ci put gi, wala mu jaare ci nopp yi, wala lu mel noonu, yooyu la ñu wax ne dana dog koor, waaye su koy fayit moom rek lay fay. Ba tey bokk na ci liy dog koor, wala xaalibu min al madmada wa siwaaki wa kullu ma wasala ila al maida walaw bi xuqnatil maiati. Mu ne ki nga xam ne it gallax ndiku daf koo not ba am lu jàll, maanaam wala xaalibu ki nga xam ne dafa not minal madmada ci gallax ndiku, maanaam da doon gallax ndiku far am lu rëcc jàll. Moo tax nit ki su dee gallax ndiku dafa war a bàyyi xel bu baax ne dara mën naa rëcc, waaye bu amee lu rëcc ba jàll, mu yëg ne moom ndox moomu jàll na, romb na put gi, loolu it dafa bokk ci liy dog koor. Moo tax mu ne wala xaalibu ak ki nga xam ne daf koo not minal madmada ci gallaxndiku, wa siwaak it ak soccu. Socc it baax na lool ci koor, waaye dañuy bëgg booy soccu nga am socc boo xam ne nii moom bant yi du mën a dugg sa biir gémmiñ ba nga koy wann. Waaye léeg-léeg su fekkente ni bant yi wala socc googu am na loo xam ne da nga ko see yëy mu am lu jàll ci biir put gi, bu boobaa loolu it dafay dog koor. Waaye socc nag moom dañ koo sopp lool ci koor, waaye booy socc it taamu nañ ci mu bañ a nekk socc bu tooy, taamu nañ ci it mu nekk socc bu wow, waaye it nga bañ a nga moytandiku ba socc boobu du am bant yu jaar ci sa put daal di jàll ci biir gémmiñ gi. Wa kullu ma wasala ilal maida, mu tënk ko nag ci lépp loo xam ne nii rek yëgsi na ci biir mbàq, moo xam dafa jaar ci gémmiñ gi wala dafa jaar feneen fu dul ci gémmiñ gi, waaye lépp lu yëgsi ci biir mbàq rek romb na put gi, te lu romb put gi ci mbàq la jëm, Loolu dafay dog koor. Moo tax mu ni wa kullu ma wasala, lépp loo xam ne nii yëgsi na ilal maida si mbàq gi, mu ne loolu it dafay dog koor. Walaw bil xuqnatil maiati, donte dafa nekk loo xam ne nii dafa jàll lu mel ni ndox, wala loo xam ne nii dafa jaar ci put gi, donte lu tuuti la, waaye yëg na ni yëg si na si mbàq gi rek, loolu dafay dog koor gi te daf koy yàq. Waaye nag yii yëpp mu la wax nag, soo ko dee fay moom rek ngay fay, ndax du loo xam ne nii yow yaa ko taamul sa bopp, waaye lu la rëcc la te tayoo ko. Kaza naka noonu man akala baada shakkihi fil fajr, koo xam ne nii dafa lekk ginnaaw bi mu amee sikki sàkk si fajar. Xam nga man ngaa bañ a yor montre, ngay sikki sàkk ndax fajar gi jot na wala jotul, nga daal di lekk, nga génn rek gis ne leer na, waaye bi ngay lekk moom da ngaa am sikki sàkk fajar jot na wala jotul. Waaye sikki sàkk goog nga am nag di lekk, ndax dañoo bëgg nit ki mu bàyyi lekk loo xam ne nii dina jiitu fajar gi lu tolloog lu mu néew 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 10 minute. Waaye nag bu nit ki demee nag ba léegi fi muy lekkee day sikki sàkk ndax fajar gi jot na wala fajar gi jotul, bu boobaa loolu it day yàq koor, ndax mën ngaa sikki sàkk te fekk ni fajar gi jot na, te fajar gi bu duggee rek lu tuuti bu si duggee rek boo lekkee koor googu dafay yàqu. Moo tax nit ki bu fekkente ni dafay xëdd, bëgg nañu yéexe xëdd nag, ndax loolu sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax ci xadiis ne bokk na ci li nga xam ne yonent yi daanañ ko def mooy di teel a dog ak di yéex a xëdd. Ci xadiisu ba imaam Malik indi woon sa Muwatta, sa la dugalee woon sax julli ci wàllu xabdu ak wàllu irsaal. Kon fajar moom boo ci amee sikki sàkk rek loolu day dog koor gi. Moo tax mu ne man akala ku lekk baada shakkihi, ginnaaw sikki sàkkaam bu mu sikki sàkka fil fajri si fajar, laysa alayhi fi jamii zalika kullihi, mu ne nag laysa du ko war alayhi si yii mu tudd, alayhi si moom fi jamii zalika kullihi si yii yëpp, illa al qadaa lu dul fay. Mu ne yii mu tudd yëpp dara du ko si war lu dul mu fay. Yii mu tudd mooy lan? Mooy koo xam ne nii da nga doon gallaxndiku mu ëpp daal di dugg ci gémmiñ gi, man nay jàpp sax di gallaxndiku rek far am lu jàll, man nay soccu bant yi am lu jàll ci put gi mu wanaasu ko mu jàll, man nay sangu am lu dugg ci nopp yi mu yëg ne ndox mi jaar na ci nopp yi mu yëg ne mi ngiy dem. Boobaa yii yépp nag nee na moom bu ko nit ki defee dara du ko ci war lu dul moom mu fay bis boobu nga xam ne yii mu tudd gaar na ko wala dal na ko. Moo tax mu ne laysa alayhi déet di ko war ci moom fi jamii asi zalika si yii yépp mu tudd il kullihi yépp illa al qadaau lu dul fay. Wala yalzamuhu al qadaau fi gaalibin min azubaabi. Léegi nag mu indi beneen masala, mu ne ki nga xam ne weñ moo ko sarax, dafa jikki-jikki rek weñ di naaw ba si yàgg rek sarax ko daal di jaar si bakkan bi, wala mu sarax ko jaar si gémmiñ gi daal di jàll, wala sax pënd boo xam ne nii da koo romb pënd bi daal di dugg si bakkan bi wala si gémmiñ gi daal di koy sarax, pënd boobu jàll, pënd boo xam ne nii si yoon la, wala sax koo xam ne nii dafa doon mooñ waaye sunguf soosu mu doon mooñ am na pënd bu ko dugg. Mu ne yii moom du dog sa koor teyit doo ko fay. Moo tax mu ne wala yalzamuhu du làmb si moom wala du taqook moom alqadaa u fay fii xaalibin koo xam ne nii daf koo not min zubaabin si weñ, maanaam koo xam ne nii weñ a ko sarax Jaare ci bakkan bi wala mu jaare ci gémmiñ gi, kooku moom du fay, ndax loolu du dog koor. Aw xubaari tariqin, wala pëndub mbedd, nga jaar ci mbedd mi, mbedd mi pënd na, am na benn oto bu fa jaar, pënd bi jóg, pënd boobu dugg la, mu ne loolu it du dog sa koor te it doo fay. Aw daqiqin, wala koo xam ne nii dafa doon mooñ, pënd mooñ bi dugg ko, bu boobaa it loolu du dog kooram. Aw kay si jibsin li saaniihi, wala koo xam ne nii sax moom dafa doon natt lu mel ne xeeti man mën naa dugg ci lu bari nag. Da ngay natt repas te danga koy peese, yaa ngi natt ceeb di ko peese, yaa ngi natt cuuraay di ko peese. Am na xeetu xeer yoo xam ne nii dañ koy peese te dafay am pënd, yaa ngi koy peese. Mu ne yooyu su si ab pënd génnee te fekk yow da ngay jaay di peese, loolu pënd boobu génn dugg la, mu ne loolu it du dog sa koor, waaye it du tax nga fay. Tax mu ni aw kay li jibsin li saani yi, wala koo xam ne dafay natt loo xam ne nii moom la ñuy wax jibs. Jibs xeetu yenn xeer la yoo xam ne nii day am pënd. Li saani yi ñeel ki koy liggéey, wala koo xam ne nii da koy dugal ci benn machine di ko tourner muy am pënd, kon pënd boobu du dog kooram. Wala koo xam ne nii sax xam na si fi muy liggéeyee foofu am na repas yu mu fay liggéey, waaye léeg-léeg da ngay gis bu génnee da ngay gis yaram wi yëpp ak yére yi mu pënd. Pënd boobu nga gis ne yëpp dafa takk ci yaram wi, waaye pënd boobu moom même bu ko duggee ci bakkan wala ci gémmiñ, pënd boobu du yàq kooram. Wala fi xuqnatin min ixlilin, wala koo xam ne nii moom dafa jël lu mel ni tusngal daal di koy laal ci bëtam. Am na xeetu tusngal yoo xam ne nii loolu mën naa am lu sarax sa bët wala ci sa bakkan, mu ne loolu it du dog sa koor. Mu ne wala fii duhnin, du caage nit loo xam ne nii diw la, koo xam ne nii jaa ifatin, diw boo xam ne nii xañ na dafa wow nga laal ko, ndax am na diw boo xam ne nii tey lu mel ni tey mën ngaa soj nga laal may ment lato, masalan mën nañoo jël misaal si ment lato. Nit ki soj na jël ment lato laal ko si bakkanam, xet googu koy dugg du dog kooram. Nit ki am na diw boo xam ne nii daf koo laal si bakkanam, diw googu fekk am na lu mu doon faj, mu ne diw googu xet googu muy am di dugg ci bakkan bi, loolu du yàq kooram. Kon am na yu sew sewaan yoo xam ne nii loolu nit ki mën naa jàpp ni mën naa yàq kooram, te borom asmaawiya nee na loolu du yàq koor. Mu ne nag dagan na si ki nga xam ne dafa yoor mu socc si mbooleem bëccëg bi yépp muy socc. Wa yajuuzu, dana dagan li saa mi ñeel ki woor asiwaaku socc fii jamii nahaarihi, si mbooleem bëccëgam bi, bëccëg bi mu woor yépp moom dagan na mu yor socc fu mu toll muy socc. Wal madmadatu lil atashi, ak gallax ndiku dagan na si koor te du yàq sa koor te fekk ni dara duggul. Lil atashi, ki nga xam ne dafa mar doon jàpp di gallaxndiku, gallaxndiku boobu muy gallaxndiku dagan na si moom, du yàq kooram. Wala sax am lu nekk ci gémmiñ gi muy gallaxndiku pour loolu dañ, loolu du yàq kooram. Wal isbaaxu bil janaabati, ki nga xam ne dafa xëy yëg ne amee na janaba, Maanaam wal isbaaxu bil janabati, maanaam ki nga xam ne janabaam set na waaye nag moom sangoogul, waaye daf ko xëye, moom bu boobaa it day sangu. Misaal mi may joxe foofu mooy ki nga xam ne moom ànd naag soxnaam si guddi gi, waaye nag fajar gi sangoogul, fajar gi sangoogul, kon moom ba léegi janaba bi mi ngi ànd ak moom. Fajar gi weesu na sax te sangoogut, kooku day sangu rek waaye du dog kooram, ndax waxtu wi mu doon joteeg soxnaam si guddi gi la, te waxtu woowu dagan na mu jote seeg soxnaam, waaye nag sangoogul nag ba fajar jot na, janaba bi mi ngi nekk ak moom parce que sangoogut. Kooku lañ ne ki xëyee janaba boobu, kooku moom kooram du ko yàq, day dem sangu ji rek daa di continuer kooram te du dog kooram, du fay bis boobu. Wal xaamilu iza xaafat ala ma fi batniha, ki nga xam ne dafa ëmb, su ragalee li nekk ci biiram mën naa loru wala mën na koo sonal te moom lekkul, bu boobaa kooku lislaam may na ko mu dog kooram te du fay comme kafaara, waaye nag dina fay bis boobu su demee ba ëmb bi jeex. Mi ngi mel ni koo xam ne nii rek dafa am doom mu tasanteeg weeru koor, kooku du mën a woor, waaye nag bu koor gi demee nag ba jeex nag balaa geneen koor gee ñëw mu fay ko. Ki ëmb it loolu mooy àtteem. Kon nit ki su ëmbee ba ëmb bi diis te mu ragal ne moom bu wooree li nekk ci biiram day loru parce que moom ci li muy lekk ci lay dunde, bu boobaa moom mën naa bañ a woor, te kooram googu benn bis rek la koy fay su koy fay, waaye du ko def kafaara comme koo xam ne nii dafa dog te tey ko. Moo tax mu ni wal xaamilu iza aftarat walam tutim, ki ëmb su dogee walam tutim te moom sax leelul wala lekkul. Kon yi nga xam ne moom mooy yu sew sewaan yi, yi siy dog koor ak yi si dul dog koor, moom lañu asmaa yu doon leeralal ngir nit ki su si tollee mu xam moom lan mooy àtteem si koor. Waaye ba tey mën nañoo ñëw nag si beneen bunt, ndax si ëmb lañ toll woon. Léegi nag ki am doom di nàmpal lan mooy àtteem si weeru koor wala déet, moom la ñu ñëw suñu darsu bii di ñëw. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.